ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru lool ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Acca, jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy lamb rek, lépp luy actualité te bokk ci réew mi, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre. Dañuy bàyyi xel saa su ne di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne bii mooy Diamaguène, ci digg ñànkatang, comme ni ko gars yi di waxee. Su ma fi ñëwee nag, ku ne xam ne ñi ngi jëm ci combat bu am solo mu war a nekk le 24 novembre foofee ci arène nationale ak Jàmbaar Production. Di profité di nuyu ki nga xamante ne bii mooy le PDG Jàmbaar Production, muy Mansour Ba, ak ñi nga xamante ne bii ñoom la bokkal liggéey bi, muy événement bu nga xamante ne bii àdduna nga koy xaar, muy combat royal. Waaye ki ma toogal nag, kenn dudu ko nattable ci réew mi ci wàllum art, ci wàllum artiste, muy Djily Seck. Seck jëre métier mbéy saa xëya ngalambaay, doomu ndeyu Siteu. Waaye tamit kenn dootu ko laajte ci digganteem ak Siteu. Ñu jëm ci combat, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi. Djily, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, suma xarit bi.
Waaw Thierno Be Fati, maa lay fay. Yow da ngaa baax, di kontaan, xam nga, di nuyu Sénégal yëpp, rawatina Diamaguène bi ñu dëkk. Mu di wax ne jërëjëf Serigne Touba, di nuyu ñëpp daal, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Ku si ne fekk nañ la fi nga toog, ñu ne la jàpp loxo. Maam Thierno, bienvenue.
Ndeysaan, bienvenue dans la Diamaguène.
Dans la Diamaguène yi instant bi, comme ni nga ko waxee, yaa ngi si digg ñànkatang bi fi mu ne nii. Waaw, fi mu ne nii moom maanaam soriwoo carotte ak nawe ak supame. Non, yéen ñaara bokk fu ngeen toog. Waaw, noonu la demee.
Tey soxlootul ñuy wax sa diggante ak Siteu, ndax ku wax Djily Seck wax Siteu. Tey même bu dul làmb sax, parce que dañuy gis tàmblu masa yu bari diggante mbër mi bu làmb jeexee daanaka mooy loolu. Mais gis nañ fu ñu gis Siteu, gis ko sa wet, sa diggante Siteu jaratul ñu ciy ñëw. Mais dafa jóge ci combat diggante mag Lac de Guiers numéro 2, combat bëri coow trop, ndax bi mu ko jëlee dayu combat bi ak tolluwaayu combat bi ci Siteu, ñu gis tey ni mu ko teniree ba ni mu ci génnee. Li gars yi woowee loon Youssou Ndour lañ ko weel après combat, muy daanu mel ni yaa daan moom Siteu. Waaye jëmaat ci beneen combat, muy combat royal digganteem ak Siteu, digganteem ak Modou Lo. Ngeen jël Modou Lo, lan moo leen ko jëlloo? Bëgg coow, bëgg siiw, bëgg lan la ba tax ngeen jël Modou Lo?
Waaw, mais Thier, sa question bi non, Thier dafa dee quoi. Waaw, comme noonu, parce que tey yaakaar naa ne comme ni ko gars yi di waxee rek, borom bikitu mbagg boo gis xol ba magasin moo si nekk. Waaw, bu ne bu fekkee am na ambition nar naa baax, yaakaar naa magasin moo ne si xol bi. Te comme niñ koy waxee rek, couronne titre roi des arènes dafa nekk loo xam ne mbër bu nekk, mbër buy dugg si làmb du ne Yàlla na am ay millions de, dina ne damaa bëgg a dimbali sama yaay, mais danaa damaa bëgg a doon roi des arènes. Kon ça veut dire que loolu lañ gën a bëgg sax xaalis bi.
Parce que boo si amee ay milliards sax te amoo ko day des. Mbër yëpp ko bëgg a doon. Waaw, ñu prouvé nag, xam nga, bëre am fuñ jaar comme fi ñëpp di jaar rek. Waaw, yoonu ndaw du gaaw jug ak daanu, xam nga moo fi nekk. Parce que yoon bi day bëri xaaxaam, mais da nga koy ñeme dam, parce que yaakaar naa ne boo ko ñemewul doo dem quoi. Waaw, suñ mbër tamit ñeme na ko, xuus na jam-jam yi comme ni nga koy waxee, def nay preuve am. Champion bu mel ni Modou Lo toog xool ba xam ne tey moom waratul def lu dul événement, génn na si événement, dugaat si événement, lu muy dugaat événement la war a doon, moom foofu la toll. Te Siteu bu dee événement si moom la dëppee, bu ñëwee ñun dañuy pare. Waaw, ñun tey làmb ji couronne la ñuy bëre, mais bi dafa am lu si ute, parce que couronne roi des arènes mbër moo si daan topp bay bëgg a dee ba koo bëre. Mbër moo si doon topp bay bëgg a dee doo koo bëre, mais Siteu Yàlla dafa dogal waxu roi sax mbër yi ñoo ëpp lu ñu ko koy wax, mosoo koo dégg mu koy wax, lu mu doon dundi si xolam la gëm ne da koy bëre. Mais roi moo ñëw ba ci moom nag ne ko kaa ñu bëre. Waaw, moom roi woo ko wër si. Roi nag du ñu ëpp fula. Non, non, coppet lañ koy def, indi ko fii teg ko nii. Billaay wallaay, incha allah rabbi.
Yàgg nga ànd ak Siteu ci préparation combat bu ne préparé ngeen ko yéen ñaar. Tey combat bi mu jëgmal digganteem ak Modou Lo, préparation bi am na changement, loo leen yokk la wala loo leen wàññi la?
Thier, su ma la waxee dëgg, Siteu ni mu préparé nii, macha allah, Yàlla na ko Yàlla fal cat. Musu ko préparé si àddunaam.
Musu ko préparé.
Non, non, pour dire vrai quoi. Parce que dafa am ay causes yu ko waral yu bëri. Benn bi duñ ko rus a wax parce que moo ko fi liggéey, muy Modou Lo, adversaire la boo xam ne képp ku ko am yooyu waroo nelaw. Beneen bi mooy dafa am ay moroomam yu fa jaar échec fa, te ñooñu nit ñi dañoo jàpp ne ñooñu duñ nawle sax Siteu si làmb. Kon ñooñu bu leen xanaa xamoo làmb ji sax, looloo tax mu am différence bi nga xam ne dañ ciy yërëm Siteu, yërëm ko si ba jox lépp Modou Lo. Mooy Modou Lo dafa jóge si ñaar ñoo xam ne ak lu làmb umpale nañ Siteu ba defee ne ñoo leen mën. Kon ku ramassé ñaar ñooñu boo ñëwee Siteu du doy. Ok, ñu war a def défi boobu, ñu war ko régler, war a lijjanti ñi nga xam ne tamit ñi ngi taxaw di xaar suñu leneen, naan comme exemple jàpp ne fi suñuy moroom jaar rek la ñuy jaar.
Da ngeen ñëw rek daal.
Waaw, ñooñu ñëpp dañ leen war a lijjanti, ñooñu ñëpp. Moo tax làmb ji du Modou Lo kese.
Du Modou Lo kese.
Waaw.
Kon Siteu bëriwul Modou Lo kese.
Non, du Modou Lo kese lay bëreel, parce que li ñu war a am lépp si Modou Lo lay jaaree. Mais maanaam ñetti ñi ma la wax nii, xam nga def si am. Am na koo xam ne tey mi ngi naan moo kii Modou Lo fi mu jaar bu ko fa fekkee du mënu fa am dara, parce que gis naa sax ñu ne dañoo xam làmb taxaw joxe 90%.
Jox ko Modou Lo.
Waaw, ñun loolu daf ñu bokk si lu ñu gën a neex si làmb ji, parce que dafa am lu ñu daan yàgga di bëgg ñu egg si foofu, muy mel ni luy yéex, parce que boobu boole wuñ ñoo kuñ ne moo ñu mën 100 000 yoon, mais kii àdduna dañoo taxaw ne moo ñu mën 100 000 yoon. Kon il fallait que tamit ñun ñu dem dafi li ñu war a def. Bu fekkee am nañ jom ji ñuy wax, bañkat bi ñuy wax, tarkindaa bi ñuy wax, mi ngi si ñun. Non, làmb ji dañoo war a ñëw ëpp Modou Lo doole fuuf, waruñu si boole wax ju bari.
Ëpp Modou Lo doole foofu.
La preuve, làmb ji bi mu taxee ba léegi Modou Lo ñaata sortie la def?
Waaw, bari na.
Bari na loo xam ne sax dafa lu ko ci Boy Niang, dafa ko ci Ama Baldé. Siteu bi làmb ji taxee ba léegi ñaar benn sortie la def, muy signature ba ak vidéo bi mu fi defoon si téléphone bi mu nekk États-Unis. Xam nañ liñ bëgg moo waral loolu. Du wax ju bari, wax duñu ko may leneen, duñu ko may. Mais en tout cas ñun suñu làmb période bu nekk am na escalier buñ koy defee.
Ngeen koy defee.
Waaw, est-ce que dégg nga ma?
Fa loon toll rek am na lu
Waaw, ñun suñu làmb fépp fu mu toll rek am na lu mu laaj, ci man ba ci Siteu ba ci keneen ak keneen, parce que fii koo fi gis mooy Siteu. Période bu ñu toll ci làmb am na nuñ koy làmbee, wax la nag.
Mais tey en tant que Siteu jël combat nekk ci préparation, joxuñu ko sens ci combat bi, ñu ne sens am bariwul ci làmb ji, yéen ñi ko jege tamit ngeen di dégg loolu, naka ngeen koy dundee, wala tamit yéen a ngi am courage ak moral pour gën a préparer combat?
Maanaam loolu daf ñu neex.
Da leen di neex.
Loolu nekkuñ ci sax ay affaire courage ak moral, non non. Bu ñu indee courage teg rek mooy dafa mel ni wax bi daf ñu metti, loolu daf ñu neex parce que moom laa la sànq. Dama ne la bu fekkee ñun ay tarkindaa lañ, fula ji ñuy wax dëgg la ak lu ñëpp ne mënuñu ko, ñu war a ñëw wan leen ne mën nañ ko, waruñu nelaw, dañu war a ëpp Modou Lo doole ñaari yoon, wax naa la ko sànq de. Parce que dañ ñu xañ lépp, te loolu bokk na si lu ñu gën a neex si làmb ji ñun, parce que jaratul ñuy wax Siteu dara, ndax moom am na téléphone kon ni ñu ko amee, day dugg si TikTok, day dugg fépp, am na nopp, am na ay bët, gis na lépp, kon jaratul wax.
Moo tax gis nañ résultat, gis nañ résultat bu baax. Te ñiy wax nañ gën a wax, nañ gën a wax.
Nañ gën a wax. Bala
Benn affaire rek laay bëgg a lancer.
waaw muy
Communication bi nga xam ne moom lañ def si làmb ji. Ay ça veut dire que Modou Lo ñu ngi koy sot, ñu ngi koy nii, ñu ngi koy nii. Non, non. Ku aay ba mën a liggéey, non joobal, amal communiquer leneen.
Ah, daa am ñu wax ne Modou Lo dañu koy sot.
Comme ni non, non, loolu la ñuy wax te loolu amul quoi. Ñun ak Modou Lo ñooy bëre. Ñun suñu làmb. Barki maam Serap Fall, li ñu indi, li ñu jëlee fi ñu ko jëlee woon, ñu foog ne Siteu comédien la, li ñu fa jëlee ba ñuy bëre roi moo ñuy yóbbu feneen.
Bi muy ñëw gars yi gëmuñu ko de.
Waaw, te mais ñun gëmoon nañ ko, moo ñu indi fii. Kon ñun gëm nañ leneen. Fi ñu egsi moo gën a métti roi foofu, roi benn bis a koy maye. Te carrière bi moo gën a métti. Xam nga nañ communiquer si leneen. Ñun suñu làmb xaaruñu ko si nit, suñu borom lañ ciy xaar ak suñu coono, suñu li ñu liggéey, li ñu daj ci làmb. Te dara duñu si bett. Lu Siteu def làmb ji, lu Siteu def mën na bett ku ne, mais ñun duñu bett.
Yéen du leen bett.
Exploit bu mu si def nag laa la wax.
Xam ngeen yéen lu mu capable ak lu mu capable.
Lu mu si def duñu bett si kàttanu Yàlla. Lu mu si def nag laa la wax. Xam nga lu mu si def bàyyiwul dara, lépp lu mu si def duñu bett. Fu waay waxoon daal wax fa, toogal nga wax, nga dëggal li nga wax nag.
Dëgg li nga wax.
Amul def 10 vidéo ne Modou Lo day daan, daf benn ne Siteu gis naa si lee, bu Siteu daanee nga génne vidéo bee. Non, non, na ku ne làmb ni ngay làmbe rek.
Ku nekk assumé rek responsabilité.
Assumé nañ, assumé ñun ñëpp, voilà.
Mais ndax préparé Modou Lo tamit yomb na ginnaaw ci ñaari ndam yi mu jógee, xale yi gën a të, xale yi nga xam dañu ëpp popularité ak cote ci biir làmb, mu boole leen ci moins de 2 mois daan leen. Ndax tey bëreeg Siteu tamit loolu yéen loolu du xaw a am tuuti lu mu def si yéen?
Non, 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 parce que ñun xam nañ qualité Siteu. Te dafa mel ni dafa am lu ñu doon jooy, di ko jooy, di ko jooy, di ko jooy, loolu ñëw taxaw. Mooy Modou Lo Siteu lay bëreel.
Siteu lay bëree tarkindaa.
Waaw, Siteu ñi jot a bëreeg moom ñoo am sens si moom. Muy ñim daan ak ñi ko daan ñëpp.
Ok,
Parce que ñooñu Siteu biñ bëreel ak Siteu bii nii may wax ak yow bi ñëw lug bi nekk nii du benn de.
dafa am changement.
Lu bëri su may dégg gars yi naan combat Lac de Guiers bi nii sax damay ree.
Waaw, gars yi nag Lac de Guiers nee na da ngeen ko jàpp ci musique. Lac de Guiers moo ko wax, sa xarit.
Noonu la. Waaw, yii kooku sama waay la, ku baax la. May nuyu waale suma grand Pam Ñing, di suma mag ju baax, kooku sama magu deret la.
Waaw, Pape Ñing,
Waaw, di sama rakku tànt, kooku baax trop, bëgg mbokk. Waaw, Lac de Guiers tamit ndeysaan nekk nit ku baax. Man Siteu mësul bëreeg nit sax may pare naan dañuy déggante waat ak yooyu. Mais Lac de Guiers dama toog ndeysaan mu woo ma. Ma xam ne kii nitu kese la quoi, mu baax trop, ñu ngi koy ñaanal grand boobu moom it na am jàmm, di nuyu suñu grand Pam Ñing. Waaw, Thier lambu ji laa la wax
waaw,
si kàttanu Yàlla, lu si Siteu daf bu mu bett kenn, déedéet.
bu mu bett kenn. Ndax préparé Modou Lo yomb na wala?
Préparer Modou Lo mooy li ma la wax, yombul. Parce que xamal tax yombul, yombul yomb na. Parce que li tax yombul mooy Modou Lo moo am dayo boobu. Modou Lo moo am dayo boobu. Xam nga tamit adversaire la, mais da ngay wax li ne ci moom, parce que Modou Lo moom li ne ci moom boo ko waxee boo ko waxul nit ñi xam nañ ko. Mooy jàmbaar la, ku fonk bis la, xam nga ku am cër ci boppam la, yee du caaxaankat tamit. Kon kooku booy bëreeg moom yow da ngay amaale plus. Mooy lan, yow doo xaar kenn di la wax dara, yow li la war yëpp da nga si ne, da nga koy xam.
Koy xam, waaw.
Looloo tax tey gis nga combat Balla Gaye Tapha Tine, nga Balla Gaye si moment yam nekkoon, mais automatiquement day xam adversaire bi mam day daw dam liggéey. Moo tax jël adversaire bu am solo, bu boo xam ne ay capacité am dafa bëri, dafa am solo, parce que da nga si am plus.
Day motiver mbër
Waaw, mooy yow di nga baaxaale yow mbër bi, da ngay dem liggéey loo xamante di nga mën a janoog moom. Waaw, parce que Modou Lo tamit loo gàtt gàtt xel nekkul ay wax nii mooy bëreeg moom de, da ngay am ay argument yoo xam ne da nga koy denc tee ko nii. Waaw, argument yooyu nag nga la waay bettuñu.
mi. Bettu leen.
Waaw, am nañ si lu bëri yor ko incha allahu rabbi.
Mais dañu gis Siteu tamit combat bi mu yokk masse, lan la? Dayo combat bi la wala adversaire bi la?
Non, yokku maas bi du ma ne la yokkul maas, oh du ma ne la yokkul maas, mais loolu lu ko dab la. Maam Siteu boo xoolee depuis ay combat am damay dégg suma père Pala di ko wax ne mbër la boo xam ne saa bu ñëwee day yokku. Yàgg na ko wax, Siteu mbër la, maanaam loolu dafa toll si moom fii. Waaw, état bi boo xoolee état bi mu indi si contre Papa Sow, nit ñi dañ ne gongo, mu ñëw contre Lac de Guiers ñu ne baax na. Léegi kon continuité la quoi. Après bu jugee si lii day egg ci leneen incha allahu rabbi. Mais xale la te Siteu njool la, xam nga moom macha allah ba jamono ji mbër yi di ponkal ñun ñu koy saraxu muy dem États-Unis, sama classe gi jamonoy Skype laa la wax di ko saraxu Siteu, damaa bëgg booy ñëw gaan nga ponkal gaan tolal nu la gaan ngandeel, ñun ñëpp di ko ñaan lool. Mais yenn saa day wàcc aéroport ñu defee ne ngandi nit la ñuy gis ñu ñëw mu toll nii.
Mu nekk simol.
Parce que xam nga lu waral loolu? Mooy dafa mel ni dafa xamoon lii. Gis nga làmb daa delluwaat si physique. Siteu jamonoy ponkal yi fii fi la ko fekk de.
Waaw.
Bi muy bëreeg Zarko ak léegi 9 ans la, 2015.
Te da ko tenir zéro ko.
Waaw. Kon maanaam ñun jamonoy ponkal yooyu fekk na ko fi. Mais musul yokku si état am leen lu bokkul si moom. Si protéine sax ñëpp mbër yëpp koy naan, mais daa am nu mu koy naanee. Parce que bëggul yaram moo tax li nekk si moom nii bu kenn defee ne benn manque la bu mu jël rek wal ko nii tege. Yàlla na ko Yàlla lafal cat dara bañ ko métti waaw.
Lan la ñuy xaar ngoonu le 24 novembre arène nationale? Siteu ñëw, Modou Lo ñëw, arbitre bi gën seen diggante yéen ñaar.
Waaw, mais xaaruñ si leen lu dul ñaan Yàlla fekke ko rek, tal ko fekke ko, di ñaanal Siteu wér, di ñaanal Modou Lo wér, bañ daje fa bis bi nekk bis bu mag. Xam nga promoteur bi Mansour mu koy nuyu au passage ak suma grand papa Sow, ñu gis ci seen bopp. Siteu ñëw duma Modou Lo daan ko.
Duma ko daan.
Duma ko daan ko si kàttanu Yàlla.
Mën na nekk loolu.
Waxuma la Siteu ñëw daan ko de, duma ko daan ko.
Duma Modou Lo mu kenn mësul duma.
Incha allahu rabbi. Gëm nañ ko. Moo tax sànq man la bu la si dara bett. Ñëwuñu sax pour mu yomb ñu naan ay après yàqkat yi di taxaw di wax.
Da ngeen ñëw indi lu metti.
Dafa war a métti. Waaw, dañuy ñëw indi lu métti. Li may wax nii nag ñun la concerné. Ku am sa ngëm-ngëm ak sa ñàkk gëm, loolu yow la. Bis bii nii ku ragal na toog fii xaar ñu.
Ku ragal na toog xaar leen.
Siteu de billaahi wallaahi taalaay si kàttanu Yàlla li Modou Lo yor da koy jël nii téye ko incha allahu rabbi.
Da koy jël muy roi des arènes.
Si kàttanu Yàlla da koy téye nii jël ko nii, ma la wax loolu.
Ñi la jëli am teel mi ngi nii photo woon.
Incha allahu rabbi si kàttanu Yàlla lendemain combat bi dinañ si waxaat si kàttanu Yàlla, parce que xamal tax maanaam nit la boo xam ne lépp lu ñuy waxuma la làmb de ci àdduna bépp sag buy am jomb ko moom, parce que nit bu xam àdduna la, nit bu xam si lan la jóge la.
Waaw. Dëgg la.
Siteu ñun ñoo ngi fàttaliku fii bi ñuy toog luñ ndékki muy métti. Waaw, kon mënoon na demee nii rek mu am nu mel, mais tey la gën a doon ki mu doon.
Dëgg la. Dëgg la.
La preuve nii may waxee yow nii buñ paree si kasege lañ jëm nii.
Waaw.
Xam nga ñaata njulli la daaw lañ ko def, bi mooy deuxième édition bi. Xam nga ñaata njulli la. Te pourtant ki ko am mën na xeeb ne njulli li nga koy fayal seerul, mais ki tal xëy lum lekk kooku doomam mën na toll si jongu sax ndeysaan mu war ko dugal néegu góor sax, métitu àdduna tax muy xaar xale bi màgg, parce que àdduna loo xalaatul am na.
Dëgg la. Wallaay dëgg la. Waaw, wallaay wallaay wallaay.
Kon moom muy ñëw di def initiative boobu, kooku leneen la.
Beneen mbir la.
Amu fi nekkul moo fi am xaalis moom dong di Siteu dara yoru ko, mais ak tam boo ko xoolee da nga naan kii milliardaire la, loolu xol bu yaatu la.
Dara yoru ko ndeysaan.
Kon ne kon moom li mu nekk di ci yëngu ba ci am weccet bi muy mën a defee loolu, lépp lu mu si am jomb ko incha allahu rabi.
Loolu mbëri revanche wala?
Revanche comme si kan?
Da ngeen a duggoon parcelle daan fa Zos door ko mu daanu. Ñëwaat jël Papa Sow bëreeg moom daan ko. Te ku wax Papa Sow wax Modou Lo.
Ah, loolu Modou Lo nga koy laaj, ñun ñoo daanoon. Modou Lo ngay laaj ci revanche lay jël si wala? Waaw, moom day jël si ñetti revanche, ñun dañuy jël si benn.
Ñetti revanche. Benn bi kan la? Wala code la?
Loolu code la.
Moom xam na. Moom xam na.
Ah, normalement Modou Lo naan kooku ndaanaan la de, war na xam.
War na xam. Ku xam Djily Seck xam ko ci maanaam macha allah ambiance. Ngoonu la 24 da ngay créé waat lan la da ngay créé waat wala li woon mooy ñëwaat.
En tout cas Thier si kattanu Yàlla ak mbaaxam, lu ma gëj a def si làmb dinaa ko def si làmb ji.
Combat bi.
Waaw, parce que dañoo tolloon ñun moment boo xam ne waratuñoon fecc, waratuñoon baaxu, dañoo waroon ñëw def l'essentiel rek.
Waaw, dem toog.
Parce que moment boobu dañoo waroon wane waat suñu bopp, muy suñu retour ak Papa Sow ak yooyu. Boo xoolee làmb yooyu noonu yëpp lu mënul ñàkk lañ def rek, mais làmb ji bis la, bis bee ni toll, il faut ma dekkil cosaan.
Dëgg la. Dafay toll noonu. Dekkil ci sax.
Waaw, il faut ma dekkil cosaan.
Ñaata sabar mooy ñëw?
Ah, xanaa waa CNG bañ, mais fii moom bëgguma bant des fi, bant ak der moom mukk.
Fii de ah. Lépp
Créé naa yu bees tax. Waaw, créé naa mbaraj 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 mbaraj, wax ji dafa bari.
baraj baraj. Baraj baraj sama benn copain bu ñuy wax délégué ci moom laa ko daan déggee. Baraj. Waaw.
Ah, mbaraj mbaraj de day ñëw de, mbaraj mbaraj da ndeysaan suñu xarit su lay gaynde bi Siteu di baaxu contre guy gi ku yoroon café gi, kooku bañ na ko ba sax mbaraj mbaraj lañ ko woowee mbaraj.
Day ñëw. Waaw, su lay génne waaw. Waaw. Baraj waaw waaw waaw.
Waaw, far Yàlla baax la tamit boo xam ne tëggoon naa ko ay 3 ans si ginnaaw boobu Siteu Papa Sow la war a bëreel, mooy seen combat bi amoon bi yàqu noonu.
Waaw waaw waaw.
Ma mu ñu jékki-jékki mel ni lu ko fàtte, ndekete fii la war a génne. Comme ni wax ji baree nii rek, mën na ko mën ñu naan mën nañ ko mënu ko, dina ko defam du ko def.
Ko def.
Ma ñëw créer leen mbaraj mbaraj.
Baraj baraj.
Kon baax bi daa mel ni lii la doon xaar, moo tax ma indi leen mbaraj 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 mbaraj, wax ji dafa bëri.
Ndeysaan.
Siteu bu defee ñu wax, bu bàyyee ñu wax.
Baraj baraj.
Ne leen léegi lu ciy pexe, xanaa ne tekk tekk wala yoon boo ne rambax da ngay dégg paccax, coow li bari na.
Mais yow mais Djily xam nga yow lii.
Mbayaarkat yi sax mbayaarkat yi dama leen indi lu bees.
Dag leen cee laalaale.
Non, dama leen si laalaale parce que tey képp ku bëgg code 10 bu wóor. Ñu xil.
Code 10 Siteu la.
Ñu xil. Lu waay ñemee teg Siteu, ki bëgg Siteu tegal lu ko raw. Ji lay wax de, déedéet. Waaw, moo tax ma leen di soulager parce que ma xamoon ne dañuy ñàkk seen xaalis, du ma leen sax nekk fi naan dama leen fental, mais dama leen créer lu garaaw.
Mi ngi noonu. Balaa may tàggatoo, coowul meilleur lutteur bi noo ko jàngatee?
Waaw, coowal meilleur lutteur bi nag, Thier, man loolu yaakaar naa sax coow li jaruloon muy egsi fii, parce que ñi ko séq ñëpp nee nañ dañoo xam làmb, te mënuñ ne dañoo xam làmb ba pare di coow loo xam ne si coowu cuune la, te loolu coowu cuune la. Waaw, parce que xamal tax Ligue des champions dafa am, championnat dafa am, nawetaan dafa am, champion Sénégal dafa am. Yaa ngi dégg, mbapat dafa am, arène dafa am, arène combat bu ndaw dafa am, làmb ju mag dafa am. Modou Lo mooy meilleur lutteur.
Mooy meilleur lutteur.
Modou Lo mooy meilleur lutteur. Léegi nag booy ndaw yi ñuy wax nii ay meilleure révélation mën na ñëw, xam nga espoir yooyu noonu yëpp mën nañ leen créer leneen ak leneen. Mais tey mënoo jël jaaykatu exemple ni ma ko mën a waxee, kuy jaay dànq mën na xëy jaay fin client, kii jaay or toog si wetam xaar ko ba timis mu jaay benn client yor lu mu yorul du benn.
Waaw, wallaay dëgg la, waaw.
Ok, coow loolu du sax kaa buñ ci juum. Modou Lo mooy meilleur lutteur. Booy nag nañ ñëw nekk ay meilleure révélation ak concert googu ay meilleur espoir ak xam nga mën na nekk quoi, mais meilleur lutteur moom loolu du wax bisi du benn.
Si du benn.
Bisi du benn. Da ngay xool tamit Modou Lo qualité mbër yi mu daan ak temps bi mu leen daan, est-ce que loolu mës na am si làmb ñaari mbër yu am ginnaaw nga def leen loolu, xam nga moom la ñu war a bëreel nag, mais mooy meilleur lutteur quoi, wax fa dëgg Yàlla am.
Am na solo, kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo?
Santaat Yàlla di wax na tey képp kuy bëggee Siteu ñoo ngi lay tàllal suñu loxo di la wax nañu ñaanal, nañu ñaanal, nañu ñaanal, parce que lu ñu soxla la ñuy jëm nii, ñaan rek lañ ci soxla. Nañu àdduna bi yëpp ñaanal, ñu ñaanal Siteu lépp lu baax lu mu mës a def ba àdduna di ko wax, Yàlla na ko wallu ci bisam bii. Lépp lu baax lu mu mës a def ci àddunaam ak xol bi ko Yàlla may, ñun ñu ko jege gën a jege ñu xam ko, Yàlla na ko Yàlla fay si bisam bii, may ko ci ndam lu sedd guy. Di woo àdduna, di woo àdduna, di woo àdduna, képp kuy doomu séeréer ñu xam ne nag incha allahu rabbi lambu ji dinañ ci créer lu doy waar biir Januar. Waaw, Januar dina gën a sigiwaat.
Defoon ngeen fa point de presse de.
Te ñun suñu mbir continuité la, wax naa la ko sànq, kon xaaral leneen.
Man nag gaal gi dama ko ragal, demoon naa mais gaal.
Non, gaal foofu Sangomar fa ne, pétrole bi fa la nekk ak lépp. Voilà, fa la Siteu dëkk. Foofu bu fa ragal dara, jàmm rek ay xew. Incha allahu rabbi dinañ fa def lu doy waar, innové lu doy waar si làmb ji incha allahu rabbi. Waaw, di woo tarkindaa yëpp, xam nga, di ñaanal Siteu jàmm, di ñaanal Modou Lo jàmm, comme ni nga waxee, di joxe nag rendez-vous suba signature ba. Man incha allahu rabbi dinaa fa tase ak Moussa Yacine suma grand, comme ni fa Siteu Modou Lo ak Siteu ak Modou Lo di tase. Xam nga, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko def si bismillahi rahmaani rahim, eggalee ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Lamb la, dina neex nag. Thier, damay woote suba.
Da ngay woote wala ngay alerter?
Non, damay woote. Jàmm gën suba. Dafa war a neex.
Daa war a neex, war a yëngu.
War a yëngu. Incha allahu rabbi, Yàlla na Yàlla def jàmm. May ñaanal suma yaay, di ñaanal suma papa, di ñaanal ak lu jàmm gën yëpp ak tarkindaay. Sama xarit Pape Laurent ngi nii.
Borom caay.
Moo baax ak xiin bi. Barke sëñ Fallou, Yàlla na jàmm yàgg. Thier, yow it gaan, yow suma waay nga. Ku baax nga, barke sëñ Touba, Yàlla na Yàlla def jàmm. ETDR ca kaw ca kanam. Site bi nag du ñëw ba dem te woowu ma DG Kandji, muy suñu grand. Waaw, di jantal grand, jantal grand ngi noonu, borom ETDR. DG, lamb ji Kandji dama la si soxla bu baax a baax a baax, ñëwal. Waaw, roi des arènes la ñuy bëre, ñëwal ak lépp. Waaw, ñëwal ak lépp. Noo mën a ñëwee ñëw ko, ñu ngi la ciy woo bu baax a baax a baax a baax. Thier, yóbbante la de.
Non, day ñëw, da koy gis.
Grand Kandji, yow jàmm ci yow rek. Acca.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman.
Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.